Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur, ñu ngi gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, seen xarit Mouhamed Diop dellusiwaat na fii ci Kabir TV. Ñu ngi ziare bu baax Mouhamadou Kabir Sène, di ziare Adama ak mboolem ku ci technique bi. Tey àllarba ñu fas yéene dikk ak yéen ci suñ juróomeelu xaaj. Gannaaw ba ñu jógee ci njugub, tey dañuy ñëw ak yéen ci mala yi nag. Waaye ban mala? Mala mu am solo ci dund bi, mala buy jëriñ doomi aadama, mala bu Yàlla jox tedd nga, te it ñu ëpp ci nit ñi xëy na xamuñu ko. Muy ban mala? Muy mbaam. Sikki sàkk amul ci ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéegal nañ ko ci, te it biñ ko ci yéegalee am na it ay màndarga yu feeñoon ca moom. Ndax bi ko sunu maam Xalimatu tegee ci gannaaw, mbaam mi dafa bañ, waaye bi mu ko indee ci kanamam dafa nangu. Kon am na lu xew. Mu doonoon it bu yooy lool, waaye it nit ñi bàyyi nañu xel ne mujj gi dafa suur. Moom mbaam nag daanaka ay kawaram bariwul, ndax moom boo ci génnee ñuul ak weex ak xonq ak bi nga xam ne mooy bu karawu mbaam bi biñ gën a miin, daanaka couleur yooyu rek moo ëpp ci ñoom. Mu am duut amuk wajan, wajan wi mooy bu góor bi, mooy bu jigéen bi. Te it ña nga gën a garaawante ci seen melokaan yooyu, surtout bu xonq bi. Mu am nag baat yu doy waar yoo xam ne ci lay ŋaax. Moo tax ñu bari soo ne mbaam ngonk ngonk, xëy na jàpp nañ ne mbaam mu rëy la. Déedéet, nit mun naa rëy te ay atam néew. Ngonk mbaam mi dafa war a toll ci atam, ndax ca la ŋaax gay matee tudd baade ba yegg ci ha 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 ha. Saa bu ci mbaam mi yeggul rekk ak ngonkam matagul. Ñoom nag bonuñu ci kër ci zaahir, bonuñu ci baatin, ndax la ca mag ñi daan tegtaloo ci kër yi dafa bari. Daan nañu toj ci moom ay gaaf, surtout gaafuk jigéen, waaye moom mbaam daan na toj ay gaaf ci kër, day des ci duggin wa. Moom mbaam dañ ci tekki xala bu ñu takk góor, waaye daan nañ ci tekk takk-takk bu ñu takk mbër mbaa kuy football. Kon xanaa léegi tey ay njëriñam feeñ. Mbaam mag ñi daan nañu ci faj géwél bu ñu jàpp baatam, maanaam woykat boo xam ne dafa dem ba baat ba nangootul ci ay def-def, daan nañ ko tekki ci mbaam. Mbaam mag ñi daan nañ ci fegu góor gi bañ ñu takk ko xala, te ba léegi ñu ngi koy fegu. Mbokk yi, kan mooy mbaam? Mag ñi dey daan nañu ci faj ku saytaane jàpp. Kon xanaa njëriñu baatinam ci kër gi léegi mu commencé feeñ. Zaahir bi nag mooy dina yore dépassub kër. Ab derem ñeme lool, ndax ci ñun niñ leen amee dóor guddi dóor bëccëg la. Ba noppi sax na ko woykat ba waxee, gojji gojji door mu daw, sarse ngooñ jox mu lekk. Woykat bi loolu la woy, mi Omar Pène. Kon mbokk yi, mbaam moom ci lañ fas yéene ñëw ak yéen tey. Mbindeef mu doy waar ci dundin, surtout ci ay xalangoom. Ndax bàyyi leen xel ne suuf si yaatu na lool, waaye du fu ko neex tëdd.
Déedéet. Te saa bu ñu doonee ak coggal, moo tax dafa am woy bu léeb bu wolof di léeb. Baadee ñëwut de. Dootuma sàmmi mbaam ndax samay gëléem màgg nañu. Mbaam kenn du ko sàmm, dañ koy bërgël. Mooy noon nga gis lawbe yi di leen def. Dootuma sàmmi mbaam ndax samay gëléem màgg nañu. Léebu la nag, duñ ko firi ndax dafa yaatu. Nit mun naa nekk ci kër jàmbur di fa sonn lool ak coono ci kaw amuti doom mbaa amul dara lu ko taxawu. Mu dem ba doom ya màgg wuutu ko, mu bàyyi lam jàppoon. Kooku soo ko laajee sañ na leen ne dootuma sàmmali mbaam kenn ndax samay gëléem màgg nañu. Baat ba loolu lañ doon bëgg a wax. Waaw, waaye dootuma bërgëlal mbaam kenn ndax samay gëléem màgg nañu. Baat boobu moo doon gën a jub ndax mbaam duñ ko sàmm, dañ koy bërgël. Mbokk yi, saa bu ñu àndee di coggal, benn jiitu jël bakkan yi dëpp ci suuf di fóon di fóon di fóon di fóon di fóon di fóon ba nga gis mu sukk ay wóomi kanamam. Dafa am ci lu muy sukk foofu. Moom nag dañ fa doon xaw a niroo, surtout yëkku gétt nga xam ne dafa am ci baat yu muy sukke, jàmm rek lay am. Waaye bu sukkee, ndax day sukk rek xalangu, ñaara mu sukk tànki kanam yi ba noppi indi yu gannaaw yi tëdd. Lan la war a def? Janook Yàlla mii di boromam, xam ne moo ko sàkk. Lan la am? Tëddaay bi lu ko waral? Coono la, wala xiif la, wala mar la, wala kaaraange? Loolu daf ko war a xam balaa moo xalangu. Su ko defee mu départ. Ñaare nga gis mu xalangu ci ndeyjoor bi lu bari, waaye mu xalangu ci càmmooy bi lu néew. Ñaare mu xalangu ci càmmooy bi lu bari, xalangu ci ndeyjoor bi lu néew. Ñaare muy xalangu ndeyjoor di xalangu càmmooy. Foofu dafa wuteeg fas, ndax fas bu yaay bi dee benn boor lay xalangu, waaye mbaam mën naa xalangu, man ta jaaxaan nag. Loolu gaynde moo ko ci man. Gaynde mën naa jaaxaan, teg yaxu digg gannaawam ci suuf, jaaxaan ak ay tànkam. Xalangu mbaam am na kaaraange, am na wërsëg, am na wërsëg ak kaaraange. Moo tax yow mi bëgg suuf soosu jëriñ la tuuti, faaw da nga war a xam fi kaaraange gi nekk ak ci wërsëg wi nekk bala ngaa jot ci suuf si, wala nga soxla wërsëg wi ak kaaraange wi. Loolu ma ngi ca xalangoom ya. Mbokk yi, mbaam xalangoom ba xalangoom daj na xalangub ci sën, moom defut ko caaxaan, ndax lépp loo xam ne sonal na ko tam bëgg mu tàqalikook moom, cib sën la koy xalangu. Moo tax sën dafa doy waar lool. Faaw nit ñi bañ ko di jàppee nag jël mbali rek tuur. Dafa am ay yëf yëfaan yu fa Yàlla tëxëñ. Moo tax la woykatu wolof boo waxoon rek ne leewub matt day bu xamoon fa muy mujj, bu romboon sa sukkal ko, te bu duggee ci waañ wi war naa maslaa ko dóom. Wax na dëgg. Mbokk yi, mbaam ñu am ay yëf yëfaan yu bari yoo xam ne ci seen àndante yooyu ñoom, ndax mag ñi waxtu woo xam ne bëggoon nañoo fitnaalub sëy, daan nañ ko def ci mbaam. Ab sëy bu ne ci fitna rek daan nañ ko def ci mbaam. Ba nii nag ñu ngi ko fay def. Te it saa bu góor gi di jaxasoog jigéen gi mbaa mu bëgg a jaxasoog bu jigéen bi, gis nga ca weq yooyu diggante fitna woowu, foofu day bari na ay yëf yëfaan yu fa daan xew. Waaye lu tax mu koy bañal? Nan lay xamee ne mbaam bu jigéen bi dafa ëmb, bu góor bi nu mu koy xamee? Du ko ko wax. Loolu nag bari na ci ñoom ñooñu baram ñeenti tànk yooyu, bari na ci ñoom. Moo tax seen saw yooyu dafa doy waar. Waxtu bu ko toppee bam saw, mu fóon ko, mu fóon saw mi, bu góor bi fóon saw mi, nga gis mu teen aj tuñ mi fóontu, ah, ëmb na.
Kon ndax bu ëmbee dafa war a nangu mu ànd ak moom? Déedéet, foofu xeex lay doon, ndax wan na ko misaalu lu tax muy bañ. Kon su fekkee ne góor gi ci biir loolu dafa bëgg a ànd ak moom, noo xeex lay doon. Moo tax weqante wa day tàng lool. Mbokk yi, kan mooy mbaam? Kon xanaa su ëmbutee te coow li bari tamit war na koo mën a xam. Waaw, war na koo mën a xam. Ci fan la koy xamee? Ci saw ma. Moo tax ñaare saa boo gisee bu jigéen bi saw, bu góor bi fontu ko, fexe ba saw ci kaw saw moomu, ëmbut te num def dana jot ci moom. Moo tax kenn du Yàlla. Déedéet. Yow yaay gis lim bind nii nii rek defoo ci benn jàngat. Waaye ñoom dafa am ci lu leen Yàlla bind ñu di ci dox. Mooy tax gis nga lëgëtam bu ñuul boobu nekk ci diggante tànki kanamam. Saa boo yoree xale biy tiit, bind fa turam. Mbokk yi, mbaam mag ñi daan nañ ci fay coow, daan nañ ci tas kër gu amul sikki sàkk, tas tasar. Moo tax xam-xam feeñal na ne lépp loo xam ne dafay weq ay tànki gannaawam dinay dox ci mbirum noon. Loolu amul sikki sàkk. Moo tax digganteem ak bukki nag, Wolof da koy faral di wax bëre bukki ak mbaam. Soo bëggee mu gën a soxor, da ngay tënk ñaari tànk kanam ya, bu ko téeméeri bukki waroon mu tëral leen. Ndax tànkam boobu bul ko xeeb. Dina cal, dina njaab. Ndax bari nañu ni ñuy jëfandikoo ci ñoom ak yi ne ci àll bi ni ñoom danañ cal, danañ njaab. Dawin la.
Dem na teen ba.
Njaab nag ci war ko lay gën a neex, waaye cal ca sareet ba, bu cal ma neexee dëgg, ki yor sareet bi xam ni garde gi war a taxawee, sareet bi du diis ci mbaam mi te du ko sonal. Moo tax dawalkat sareet yi foofu dañoo war a xam benn système ne nu mu gën a diisee ci kanam rek moom mu ngi koy yëg, waaye mun naa woyof ci kawam te du ko cóolloo. Kooku mooy ki mën a dawal sareet. Mbokki, mbaam ci ay zaayiram, xëy na baatin bi sañu ñoo tasaare lépp nag. Muy gis lu sori, gisam amul guddi amul bëccëg.
Dem.
Mbaam ndax day xefe càmmoy ak ndeyjoor. Gisam amul guddi amul bëccëg, waxtu woo ko war gi bëggee mu dem day dem. Maanaam du ne lañuy wax ne guddi na du gis, déedéet, te gis guddeem gën a xor. Moo tax moom saa bu ŋaaxee booye boo xam ne saytaane la gis, Yàlla may na ko ko daf koy gis moom mbaam. Moo tax géntu ko nag, géntu ko aay na ci genn wet, aayul ci benn wet. Gis leen coggal ñu dugg sa kërit, suñ matee juróom-ñaar buñ toolut bu leen dàq moom mbaam. Ndax nag am nañ ngor gu toll ni yenn saa yi nga gis ci lu sakkan ñoo xam ne ñooy ànd. Mbaam dina yëgle gan gu dugg ci cib dëkk da koy xam. Bu gan duggsee ci dëkk da koy xam. Mbaam muy gan ci dëkk bi bu ŋaaxee mbaam xam ko. Te it ñoom ñoo koy xam dana bari, ndax seeni ŋaax dana bari. Mu am dégg bu sori, ay xeetu dégg-dégg la am moom mbaam. Saa boo ko gisee mu sànni nopp bi ci kanam, sànni ko ci wet bi, wàccee ko ci suuf, am na lu muy dégg lu ko leeragul. Moo tax soo maam daf ma daan wax ni ngir ngeen bañ a jommi su ngeen àndeek moom, de leen xool ca diggante nopp ya, ndax moom lu ci bari ci ay noppam la koy dégaasee. Moo tax yóbbu ko barab jommi du yomb. Mbokk yi, mbaam du ñàkk waxtu wi soriwul, waaye dinañ ñëw ak moom ci ñaareelu xaajam, ndax li mu làmboo ci ay yëf dafa bari ci ay zaayiram rek, baati ni moom xajut ci télé. Kon loolu mooy li ñu waxtu cërale woon. Dañuy def waxtu wu nekk balaa ñu fee jóge indil leen benn baat.
Dafa am woykat bu woy lu am solo muy Aïda Samb, doon wax askan wi ku nekk na nga gëm ne jóginu réew mi jëf la, te réew mi nañu xam ne mbaaram cosaan lël kenu la ca. Judd lu mu rëy rëy te jikko ja war a sell, sebeti xewul ci biir mbaar lu dul njëriñ. Mag yëg ko du ko wàññi te góor ak jigéen ñoo ca yem. Ba ma déggee woyu man dama ne bindut ko, ndax wax ji dafa xóot ci ay atam. Ku ma naw la nag, ndax man woy su teree digle rek naw naa ko ko def. Lan mooy kenu? Ci la ñuy ñëw tey. Faaw nit ñi ràññe diggante jën, jañ ak jooñ. Jën dey mooy bi ne ci géej gi, moom la wolof doon sàcc ci bant boobu nga xam ne dafa yor ñaari càq te rëy, waaye du jënd, ab jañ la. Xam nga wolof du ngénte waaye day méngale, ab jañ la. Jooñ mooy bu ndawam bi ñuy def katapol lasper. Kon jën la, jañ, jooñ, ñett la. Wolof bawul dara te day tàqale, sant ya mën na leen a xaajale. Kon loolu bokk na ci liñ doon faram-fàcce tey. Mbokk yi, loolu lañu waxtu cërale woon. Seen xarit Mohamed Diop moo doon def waxtaan wi, dëkk fii ci Farafeñe. Waxtaan wi nag doon amee fii ci Kabir TV ci àllarba bu jot ci diggante 7 waxtu yu ci ngoon ba jàpp ca kanam, ci lay dugg waxtu wu nekk. Ñu ngi ñaanal jàmm kër gi ak ñi fi nekk ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.